Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Wax ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon. Booy sëy ba pare bëgg a ànd ak ñu dul sëy te amuñ benn jikkoy sëykat, doo jug ci def ay erreur. Booy sëy, moytul ma xarit yu wow bët, sinon doo jomb def dara. Booy sëy, moytul ma xarit yu xir, sinon loo gis jàpp ni danga ko war a am. Booy sëy, moytul ma xarit yu wow xol, sinon doo toléré dara. Booy sëy, moytul xarit bu bari lu muy jàmbat, sinon foo nekk ñu jéppi la. Booy tànn ki nga war a nekkal sa giiru dund, yaakaar naa ne li nga war a saytu la. Bul ko def ngir faj mer, waaye tamit bul ko def te jàngoo leen xamante bu baax, ndax kat sunu dëkk dafa rafle ay jikko yu baax. Ni góor war a tànnee soxna, noonu la jigéen war a tànnee borom këram, ndax koo xamante ni moo nar a gën a yey ñépp ci yow, doon sa kilifa, war nga xam ne warul nekk n'importe qui. Bu dee xam nga lan mooy kilifa. Teralante bi ci xew yi, ndax waru woon tudd jaayante am am wala gàccelante? Booy jox nit ngir wonewu ak tuutil ki ngay jox, ndax amatina sens bañ koy tuddee teral? Jéemal nekk ci palaasu ki amul lu mu teralaatee, métti na ci xol torop. Nit ku nekk amul lu dul suturaam, buñ ko xaawee ci kanamu ñépp mooy rey nañ la te sa heure dee jotagul. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.